Wa rahmatullah, ñu ngi nii ku si nekk ci turam ak santam. Waaw, tey nag dama bëgg ñu waxtaanee ci diine.
Naby Vision.
Mais damay adresse direct message bi Alpha Ba ak ay kilifaam wahabis, ku ci mel ne ay Omar Sall, docteur Ahmed Lo, Khalil Lo, Moutala, ñeneen ak ñeneen. Képp ku kilifaam rek yéen a moom wax ji. Man nag wax dëgg fa Yàlla, sama jàng soriwul de, waaye suñu borom dimbali na ma ba jàng naa loo xamante ni nii kenn mënumaa détourné nax ma ci, mu ci lislaam, mu ci àdduna, ci mbirum caaxaan yombul de. Waaye léegi nag maanaam loo xamante ni dama ko gis seen diine ji yéen, parce que man considéré wu ma leen ay jullit de, barki alxuraanu karim, parce que naafeq moom kenn mënu koo génn ci lislaam. Waaye nag amoo leen benn njariñ ci diine ji lu dul yàq diine ji ak sosal fen ak wax ju ñaaw képp ngeen mën. Te yaakaar naa ni Alpha Ba jóge ngi fii Sénégal dem ba Arabie Saoudite, jàng mën a fa yóbbu. Alpha Ba ni nga jàngee, Alpha Ba ak fi nga toll ci Yàlla, ci xam Yàlla, Alpha Ba nan ngay def ak xadis boobu suñu borom di wax ne képp ku suturaal jullit fii ci kaw suuf, Yàlla dina la suturaal yomal xiyaam ci njàqare yomal xiyaam nga. Alpha Ba ana nan ngay def ak xadis boobu yenent bi di wax ne képp ku gëm Yàlla ak yenent bi ak yomal xiyaam,
Naby Vision.
Dem na ci ba teg ci gëm malaaka yi ak bés bu mujj ba, na nga wax lu baax wala nga noppi. Mooy man amana billahi wa rasuli wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw liyasmut. Damaa jum sa boole ci malaaka yi. Alpha Ba loolu lépp nga jàng ko, xam li la Yàlla tere, xam li la Yàlla digal, loolu lépp amalu la diine ji, amalu la ci benn njariñ. Fuñ la fekk yaa ngi wër ay ñaawteef, ay ñaawteef rek ngay wër, te musuma laa gis nga wax lu rafet ci diine ji, ci suñu mag ñi fi nekk, ku ci mel ne Sëñ Touba, Maam Alaaji Malick, Baye Niass, Bu Kunta Ndiassane, extra extra, bari nañ ay ba ci si Ahmed Tidiane. Chaque jour yaa ngi xool ay wax ju ñaaw boo leen adressé pour mën a bëgg ñu lay vie ak di mën a nax jigéen ñi ba li la dal nii dal la. Yàlla nag du juum parce que du nit, te mënoo di nekk di xaawi sutura nit ñi chaque jour bëgg a nekk si jàmm, mënut a nekk. Ku dul yërëm nit ñi, Yàlla du la yërëm. Yàlla ko wax: man laa yarxamu naasa laa yarxamuhullaahu. Mënut a ne. Mënoo bëgg di teg nit ñi fitna ba pare bëgg di nekk si jàmm, mënut a nekk. Parce que problème bi la dal ni tey yéene wuñ la ko de, mais par force mu dal la, parce que da ngay sosal ay gor, di fenal ay gor, di ñoo xamante ni bi ñuy xeex lislaam, sa baay mi ngi taloon leneen, wala sa ndey wala say mbokk ñu ngi taloon leneen, ñu exilé nit ñi, ñu exilé leen, yóbbu leen, ñu gàddaay seen dëkk pendant 7 ans, ñu génn, ñu defaat leen résidence surveillée pendant 15 ans, ba ñu génnee àdduna lépp ci ay nattoog ay mbugal lañ ko dund. Yenent bi dañ ko génn Màkka ndax ay noonam.
Naby Vision.
Tey jii yéen seen jëm bopp dem ngeen ba jàppee yenent bi sax nit ordinaire, ndax seen soxor ak seen iñaan ak seen bon. Yow ak sa kilifa yëpp da nga leen di xool, dañ leen di gis sax da ngaa fen ba sa gémmiñ gu weng, da ngaa fen fu ñu la fekk ay fen chaque jour si ngay toog. Te débat buñ la indil bala maa bëgg a dee nag, ñu nit andil la preuve yi leer nañ ngaan ba borom xam-xam nii la ko gisee ak nee la ko gisee. Mais yow nit ñi li ñuy gisee nii ak ni ñu gisee nii, borom xam-xam yooyu dañoo fekkee jamono yonent bi, ay borom xam-xam la ñu bind, ñu ñëwaat jël jaar ne lii ak lii ak lii nañ ko gisee nii ak nii bind. Pourquoi pas nga nangul ko ñooñu bañ ko bañal suñu mag ñi wala ñooñu bokk yaay aaye wala yonent bi dafa ne dagalal naa si ñii ñu aar leen, mooy saxaaba yi ñeneen ak ñeneen, kan du leen wax lu ñaaw, xaraamal naa ko si ñii, wala dañ koo daganal, dañ koo xaraamal saxaaba yi, daganal ko si ñu mag ñi. Alpha Ba li waroon nekk seen mission mooy ngeen jéem a xool ñi nga xamante ni nekku ñooy jullit, nga convaincre leen ci l'islam. Gis nga seen tarixa yi ngeen nekk ni, seen caaxaan yi ngeen nekk ni, seen fen ak sos yi moo tax suñu diine ji kenn nawlootu ko ci àdduna bi. Président Koweït mi ngi ne barki Demba Ndiaye murtat la def, murtat génn ci diine ji complètement. Parce que ndax lan? Ñëwul Afrique nag, ñëwul fii de. Barki alxuraanu karim, bu fi ñëwoon ba waxtaan ak suñu mag ñii, ñu toog moom ñoom ci ruq, billaahi buñ leen waxtaanee dinañ xam ni Yàlla rek kay buur, te yenent bi la Yàlla yónni, te boroom xam-xam yi ñooy doon yonent bi. Mais sori gëm fi sori, ñu mën ni yéen lay déglu chaque jour, ngeen koy lëndëmal, dem ba gëmloo ni yenent bi moom nit la comme yéen, comme nit ñi. Moo tax loo ci gis mi ngi nii murtat na. Président Koweït la lay wax, nga xam ni may bokk na ci dëkk yi ëpp.
Alal ci àdduna bi nga xam ne dañ ne am na ñu ne moom rek mooy dëkk ba amul bor ci àdduna. Mi ngi ni tey génn ci l'islam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni nii génn nañ ci l'islam à cause de vous.
Naby Vision.
Loolu moo waroon nekk seen combat, mais fu ñu leen fekk, man maa la déglu sa benn live, yow benn waay posé la question ne la: Alpha Ba, est-ce que ni ngay defee nii si mag ñi di wax ñoom chaque jour lu ñaaw, est-ce que bis dina ñëw taxaw nga fas yéene taxaw wax seen yu baax, waaye daan la gis nga ne ko non non non, du ma ko def? Loolu lan la? Soxor la. Waaye nag alxasadu yaxkulu amalu saalix kama taxkulu annaar alxatab. Jëf ju bon day lekk jëf ju baax comme ni safara di lekkee mat. Loolu moo lay dal te da ngeen di gën a torox. Billaahi, sukkandikuwuma, waxuma ko ngir ay barki kii ak barki kii barki kii, li Yàlla wax rek ci laa sukkandiku. Mënoo sa xol bi bon nga bëgg a nekk ci jàmm, bëgg nit ñi nekk ci ay safara ay safaan chaque jour, mënta ne. Yaa ngi nii nag, yaa ngi, ñoo ngi fi, ñu ma ñoo ngi fi. Nit ki tëkku na fi suñu borom di saaga Yàlla sax gudd fan. Fi ngeen ko tag tag du foofu de. Ay maa ngi wax lii nangam ak nangam te dara ma ci fekk, déedéet, affaire bi du foofu de. Yéefar yaa ngi fii, dañuy dund ba seen heure dund ba seen heure dee jot ñu dee dem, te amuñu benn coono ci àdduna. Am na ñu la gën a bon, gën laa contre Yàlla, gën laa contre Yonent bi, ñoo ngi fii di dund dund bu neex te Yàlla taxaw di leen seetaan.
Naby Vision.
Loolu Yàlla la neex, ndax ay suñu borom naan wamaa xalaqtul jinna wal insi illaa liya'buduni. Bu ko neexoon day wàccee nit ci kaw suuf mu gàddu yet, ku jaamuwul Yàlla mu duma la. Mais dafa bàyyi nit ñi ak seen conscience tranquille ñuy dund. Ñu Yàlla namm si ñoom texe nag, Yàlla dina leen orienté def si ñoom texe. Waaye ku Yàlla nammul si yow texe, wallaahi classe Alpha Ba gi ngay topp te ñoom ngay doon. Alpha Ba, dangaa fen ba sa gémmiñ gi weng. Waaw, dangaa fen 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 ba sa gémmiñ gi weng. Nit ñi nag bu ñuy wax ci yow soxor, du question dañoo soxor wala dara de, seen xol mooy jeex, parce que gis seen mbokk moroomu jullit taxaw di fen, li mu leen di wax ni mu leneen li ñuy ay fen la. Te li ci gën a metti mooy da ngeen di réeral nit ñi, nit ñi ngeen di réeral rek moo ma ci metti. Te nit ñi leen di gëm ñëpp nag mooy borom bopp yi dof yi rek, ñooñu rek ñoo leen di topp. Borom bopp yi yoo xamante ni seen kopp yi, seen bopp yi dara nekku ci, ñoo leen di topp. Ngeen di oh, man su ma leen gisee sax ngeen di wax barki Alxuraanu karim, sama xol bi day jeex, parce que damaa xam ne da ngeen a réer, da ngeen a réer, da ngeen a réer réer gu bon. Waaye nag Yàlla moom du nit, wax naa la ko, du nit te du jaawale. Dinañ leen fi bàyyi ba ci kanam, ndax lu dul dëgg du yàgg. Man maa la wax loolu, lu dul dëgg du yàgg. Am na benn waykat bu ko waxoon, xam nu mu ko waxee, lii du neen, xaw ma lan bu noonu, xaw ma xam nu mu ko waxee, xamatuma sax. Bu ko gaa yi gisee nañ ma ci dimbali. Loolu laa amoon lu ma leen di wax.
Naby Vision.
Te nga gën nag leeral sa problème bi, yow gënal nga leeral ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Alpha Ba, imaam Alpha Ba. Maa ngi tuub bu baax, maa ngi tuub bu baax. Sama xel dem na ci yaay la jëna amanu laa yasxar xawmun min xawmin asa an yakunu xayru minhum. Moo tax kon maa ngi dabbuwaat rey bu baax a baax a baax, waaye boo tu tey doo xam ne Alpha soxna soo ñuy wax fii unique, xam nga nan la tudde sax, wuyu ko. Nee na gaa yi daawa bi moom fi mu jëm dëgg daawa bi ci biir néeg la jëm. Waaw, soxna yi daal nee na dañuy def ay pexe bay jot ci ñoom, di leen tëddee. Rafetul dara, rafetul ci deru lislaam ak ni islaam warmaale jigéen ak ni mu fiiree ci moom, ba nga xam ne jigéen su faatu woon tey te jigéen mënu koo sang, góor gi koy sang sax islaam dana sant mu sol dara ci loxoom ba nopp, bu ko dee sang ci biir muuraay la koy sange, mooy du muri sër bi.
Naby Vision.
Da koy muur ci sër ba mu daj, ñuy sotti ndox mi muy bomb ba noppi, loxoom bi may ñu mu teg ko ci kaw soxna si, waaye faaw mu sol kawas wala gant. Yow nag ci turu daawa ngay fexe bay jot soxna yi di tëdde, xaw ma mariage temporaire nga def, xaw ma loolu nag maa bëgg nga tontu ci, ndax loolu ay tuuma la yoo xam ne moom tuuma yi garaaw la. Bu dee loolu la, Yàlla xam na ne lislaam da lay rey li nga def. Nekk te yow ragal Yàlla geeg subhaanallah geeg yooyu moom soxna bokku ci. Ci jigéen nag la ñuy xamee njàmbaaru diine, nit ku am diine ci soxna lañ koy xamee. Mais ndekete diine ji daal moom sëriñ su dul seen morom ngeen koy jaay ak mbokk taalibe yi nga xam si seexlu nañu li ngeen di def.
Bu dee ci wàllu soxna yi moom ndeke nii ngeen ci nekkee ba soxna yi daawa bi ñoom ñëpp génn nañ di wax, te du kenn nekkete, du ñaar, du ñett, du ñeent, ay awa kumba ak ñëpp nee nañ di ngeen di jaar ak ñoom foofu. Bettu ma de, ragal Yàlla sëñ bi du ay wax dong, i'tiqaadiyan bil xal bi lay nekk. Alpha nag faaw nga génn wuyu moom, wuyul soxna yi. Ndekete yow am nga masala yu gën a critique, am nga ay masala yoo war a tontu yu wér a wér sax, yoo xam ne yooyu gën a wér. Ndax fan yee génn nañu sa mbokk moo xam ne da doon suus, dem ci boîte de nuit yi di suus. Nee Yunus Njaay la tudd. Xanaa ne moom bu dee yonte Yàlla Yunus génn na ci jën woo moom fii batnil xuuti wa huwa mulim.
Naby Vision.
Moom génnagul, mu ngi ci biir aw jën ba léegi. Yunus ña nga ko wane muy suus. Ma ne ah, ku nangul la ñaqal lislaam dafa nga ñaqal iblis. Ma ngay cap di pompe ay suus ba kii. Ma laaj ñiy def ñu tudd gaa yi ne ma lii mooy suus. Yàlla na suus woo koŋ. Waaw, yàggul dara nag, loolu daanaka du lu yàgg. Ndeke bi nit ñi tal seen boroom ak di ko jaamu, yéen ci yi ngeen nekk. Alpha maa dégg soxna si di wax ni moom da ko takk à distance ba noppi nag sonn lool ci di ko woo. Nee na bi mu ko njëkkee bind, nee na bébé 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 la bind. Ah, bébé nga di jaaxaat loolu. Imaam Alpha da koo bind ni ko bébé. Loolu rafetul ci turu lislaam, bébé ci turu lislaam. Yow nga nekk daay war a daawa nit ki ngir mu jub ak yooyu, nga koy bindal bébé. Ñu ngi siyaare baax, dégg nga nagay tey topp ko topp ko topp ko ba takk ko mariage temporaire. Mariage temporaire mooy mariage bakkan rek. Moo tax bi soxna si expliqué yëpp, gars yi dañ ko wax ne ko xam nga ni nit ñee koy wax moom damay Abu tey seenu laam yi rek, nit ñee koy wax naan ko li soxna si wax explication bi dafa yàgg. Gars yi ne ko baa ñamul xorom, ma ba Alpha ñamagul xorom. Xam nga jigéen moom dafa bari kers, waaye wax na ni buñ ko mënta tuddee ñam xorom itam mooy consommé na mariage. Ma ne ah, kon Alpha nemmiku na, comme nemmiku na mbir mi rek, moom faaw mu génn moom wax.
Naby Vision.
Lu tax mu def lii mu def Alpha Ba. Yàlla ngeen toskare.